Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi.
Tey situation bi réew mi toll tey, président Macky Sall, ñëpp doon xaar mu génne yëkkati ay kaddu wax ak askanu Sénégal, dégguñu. Finalement ñu gis Antoine Diome mu yëkkati ay kaddu. Kaddu yi mu yëkkati, noo ko gisee?
Xam nga, Macky Sall dafa yeb Sénégalais yi parce que dafa tenté yu baree baree bari, mu réussir ko. Léegi nag Yàlla dafa dogal nag mu dal ci koo xam ne mooy mu dal ci koo xamante ni am mbër la mu tudd injustice. Injustice boobu nag la Macky Sall dal, te Sénégalais yi ku ko xam xam ne musta nangu ak nooteel. Nooteel boobu nag Macky Sall bëgg indi ci réew mi, implanté ko fi ba dereeti góor yu baree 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 bari, ñu baree bari jaay nañ seen ngor ngir koom-koom, ngir daraja, te Macky Sall moo leen ko teg. Parce que ñu ci baree bari waxoon nañ lu baree bari, te lu ci ne gaa yaa ngi koy génnewaat ci internet bi di wax ne duñ mës a ànd ak moom, réew mi nangam, Macky Sall nangam. Ba tey jii ñoom ñëpp ñoo nga dem bootu ci ginnaawam di ko waxal lu du dëgg, di ko layal lay yoo xamante ne dara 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 wéru ci. Kon nag sénégalais yi nañ bàyyi xel ne am réew lañ yor, am nation lañ yor, te nation bi nga xamante ni moom lañ yoree dañ ko war a sàmm ngir sunu njaboot yi nga xamante ni dañ fiy ñëw ëllëg. Te Macky Sall mii, bis buñ ko bàyyee sunu réew mii, dana ko nasaxal.
Waaw. Léegi Antoine moom ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko tey, loo ci mën a jàngee? Est-ce que jekkoon na moom mu yëkkati wala président moo war a jóg wax ndax moom lañ fal?
Non, Antoine moom daa ñëw yaakaar naa pour blâmer Sénégalais yi, di leen jéem a dafa yabaate daal, dafa yeb Sénégalais daal. Antoine Diome dafa yeb Sénégalais parce que discours yi la jàllale yëpp, Sénégalais yi gisuñu seen bopp. Te séntuwuñu woon sax Antoine wax. Ñun ki ñu doon séntu mooy ki nga xamante ni moom lañ élu, muy Macky Sall, mu nekk ci bopp réew mi. Moom tey moo amoon position wax ak askan wi li nga xamante ni moo tax mu jàpp Ousmane Sonko ak lan moo tax mu comploté ak ndaw si ak gouvernement bi, li tax ñu comploté ndaw si ba tax ñu téye ko nii di ci torturer koo xamante ne doomi jàmbur la, ak ñeneen ñi nga xamante ne ku ci mel ni Anamar, am na ñu ci téye ñoo xamante ne ay góor lañ ca jàmbaar lañ. Am na ñeneen ñoo xamante ni téye na ñoom kii Diouf, Assane Diouf, ak ñeneen ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, te réew mi kase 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 moo tax, réew mi rek lañ doon xeexal. Waaye nag fañ ne na seen xel dal te xam ne actuellement ni ñun ñi nga xamante ni ñooy jeunesse Sénégal taxaw nañ pour xeex injustice.
Waaw. Léegi Idriss Seck mi nga xam ne moom yëkkati nay kaddu, te kaddu yooyu mu yëkkati di wane ni moom ñoom Alioune Tine ñoo ko seet si woon, moo tax mu yëkkati ay kaddu di ko ñaan, moom mu wax ne Ousmane Sonko na tuub, tuubal Sénégalais, est-ce que loolu war na ko wax?
Non, Idriss Seck moo war a tuubal Sénégalais, parce que Idriss Seck boo bàyyee xel li mu doon wax Macky Sall ci ay fan yu néew ci ginnaaw rek, wala ay weer ci yu néew ci ginnaaw rek, moom moo war a tuubal Yàlla ci boppam. Moom ci boppam moo war a tuubal Yàlla ba pare jéggalu Sénégalais yi, baalu àqu Sénégalais yi. Moom Idriss Seck. Idriss Seck moom naafeq la daal, naafeq la, parce que jikkoy naafeq rek la wan Sénégalais yi depuis Ablaye Wade, mu am ak Ablaye Wade problème, ba actuellement ni Macky Sall nekk président de la République, mu def askanu Sénégal loo xamante ne mooy dafa trahir peuple Sénégal, moom Idriss Seck, parce que nit ñi dañoo jëloon seen xol jox ko ko ba Yàlla dogaloon mu dem deuxième kii position ci réew mi, mu dem yëkkati boppam, gëmul boppam, mu dem jox boppam ki nga xamante ni Sénégal yi bëgguñ tey mu nekk seen njiit, waaw.
Tolluwaay réew mi tey ak su nga xam ne tey booy xool population bi, li gaa ñi di wax naan le peuple bi ñoo wàcc. Nga xam ne jeunesse bi ñi ngay gis ay 10 ans, 15 ans, 20 ans, 20 ans sax matuñu ko. Léegi ñooñu tey boo doon am conseil booy joxe, lan ngay digal tey xale yi?
Waaw, xale yi li ma leen digal mooy fañ nekkoon démb ak bërki démb bu leen fa kenn jëlee. Parce que ñi gars yi ñu ngi ci internet, ci ay maa ngi gis ay groupe sëriñ yu nekk ci ay rajo di wax, te li ñuy wax sàmm seen intérêt yi nga xamante ne moom lañ am ci réew mi kese ak seen diggante ak président de la République. Loolu kese moo tax ñuy wax, waaye réew mi taxul ñuy wax, askan wi taxul ñuy wax, population bi taxul ñuy wax. Kon nag peuple bi fi ñu ne pour xeex injustice, pour génn ci jafe-jafe yi, pour beneen président bu demee ba ñëw fi mu xam ne kii li ko fi jëlee lii lii la. Waaw, nga xamante ne réew mi démocratie moo fiy dox bu sax bu dëgg, moom lañ soxla. Parce que moom bi nga xamante ni ñi ngi koy xeexal pour mu jël réew mi, démocratie la ñu digoon, te bi mu ñëwee gis nañ ne démocratie amul ci Sénégal.
Kenn indépendant wut ci lieu ba nga nekk. Boo waxee benn baat boo xamante ni troisième mandat képp boo ko waxee, ñaata ñaata nit lañ fi wàccee ci troisième mandat? Nga Macky wurut def troisième mandat, ñu wàccee la. Ñaata nit? Ah, ñaata nit lañ wàccee? Ñoo xam ah Sonko mi waxu fi dara. Lu tax policier bi ñu rajee bu yàggul, nga xam ne su jot dong la def daara alxuraan yi nga xamante ne ñaata sëriñ ji daara, imaam Ndaw deful dara, ah jàpp nit ñi di tëj. Ak président kii boobu ñu nga xamante ne temps Abdou Diouf la fi nekkoon, Hissène Habré, ah daw làqu temps Abdou Diouf, nga xam ne Sëñ Blaat defal ko intervention, doom njabootu Sëñ Tuubaa yëpp defal ko intervention bañ bàyyi ko Sénégal mu toog fii. Ah Macky Sall, Ablaye Abdou Diouf toog na fi ba jóge fi, kenn attewu ko. Ablaye Wade toog na fi ba jóge fi, kenn attewu, kenn jéemu ci moom dara. Macky Sall ñëw atte na ko, tëj na ko. Ah koo xamante ne amoo kersa ci benn kilifa boo xamante ne dalay ñaan nga war koo mën a may. Te ñun ñii ñoo doon man Macky Sall taxaw na sama wet jooy ci wetu benn bëkk néegu Alaaji Baara. Moom Macky Sall taxaw na sama wet jooy, ma woo sama baay mu ñëw dem ci sëñ Alaaji Baara waxtaan ak moom. Alaaji Baara ne ko demal woo ko mu ñëw. Waaw, moom Macky Sall. Waaw, kon tey nag bu demee ba Yàlla dogal mu jël réew mi, war naa mën a xam la ko faloon ba tax yii muy def ni yëpp, xam ne amul njariñ. Li am njariñ mooy am tolérance, waaye sans tolérance, président sans tolérance, loolu baaxul, waaw.
Léegi ñoom Clédor Sène ak ñoom Guy Marius Sagna ñi jàpp tëj ci kaso bi, est-ce que.
Non, man sax ñi may njëkk a masaw mooy ñi nga xamante ni faatu nañ, ak ñi am ay blessures, ak ñi nga xamante ni jàpp nañ leen tëj ci lu dul yoon. Maa ngi leen di masaw bu baax a baax tey ànd ak ñoom li nga xamante ni mooy seen naqar wi nga xamante ni nekkee nañ ko fañ ne. Maa ngi leen ci masaw bu baax a baax a baax. Population Sénégal nag dañoo war a dem fekk fa ñoom Guy Marius Sagna nekk ak Ousmane Sonko ak ñoom Clédor, ñun ñëpp ñu dem joxe suñu bopp, wane ne foofu ñu ne ñun ñëpp fa lañ war a nekk, parce que injustice donc la ñuy xeex. Waaw, ñoom injustice lañ xeex ba dugg foofu, ñun ñi injustice lañ war la ñuy xeex ba dugg foofu. Kon nag ñun ñëpp nañ leen yeew suñu loxo yi dem jébbal suñu bopp injustice, ñu téye ñu ñun ñëpp. Waaw, waaye ñoom waruñoo nekk foofu tey, ñun ñu nekk fii. Liñ naan ab dëkk bu ñëpp dee ba jeex, da ngay jéem a rey sa bopp boo nangu boo munta dee, waaw.
Say soo amoon kàddu yooyu dénk fii situation réew mi toll, nga xam ne nii ay 2 mois 3 ci ginnaaw ñëpp ngi seetaan ba mu ne kët na jon, ñu ne bu kenn taal ay taal nañ ay ba toll ci dernière minute, nga xam ne tey réew mi daanaka ci nan lañ toog. Yow ban xalaat nga ci am ak ban conseil nga joxe?
Xam nga sunu réew mi dafa bëri ay njiit yoo xam ne ay naafeq lañ. Waaw, ay naafeq lañ. Waaw, Sénégal dafa bëri njiit yoo xamante ne ay naafeq lañ. Waaw, loolu rek moo waral lii, moo waral loolu. Waaw, dañuy bàyyi aw ay woo xamante ne xam nañ ne ay xam nañ ay yu fa mu jëm, duñ ci jéem a dox, bàyyi ba nga xamante ne ayu jolli na, ñu ne dañ ciy jéem a doxee ngir bu ay yoo fayee kooka am ak lien président wala ay ministre rek nangam nangam, ñu ne moo ko fay wala nangam nangam. Loolu dong lañ ci jublu. Teeloon koo fay nag ngóor si, ñi dem fekk ko pale wax ak moom, wala fu mu mën a ne ñu dem wax ak moom, mu génn ci caaxaan yi nga xamante ni wax nañ ne moom moo ko tuumaal Ousmane Sonko, wala ñoom seen gouvernement ñoom ñoo ko organisé ba tuumaal ko Ousmane Sonko. Waaw, kon nag li ma bëgg man mooy bu fekkente ni Ousmane Sonko ñoom téye nañ ko, nañ ko bàyyi ak mboolem ñi nga xamante ni téye nañ leen, te masawu peuple bi, te tuubal peuple bi, te jéggalu leen. Buñ bëggee am jàmm, buñ ko defee am jàmm, buñ ko deful nag population Sénégal mi ngi noonu, résistance rek.
Dernier kàddu bi mooy dañuy wax naan na sëriñ si wax, na sëriñ si wax, mais kilifa diine yi ñu ngi wax bu yàgg ba léegi, ñu ngi sax dañ ne ñi ngi wax ak moom faale bu leen. Léegi bu ñu demee ba dernière minute ñu gis ne ñoom soxla nañ kàddu kilifa diine yi, ban taxawaay la ñu war a am ñoom?
Non, xam nga mooy Macky mooy président bi njëkk a taxaw wax ne nul n'est dessus de la loi. Dëgg la, moo njëkk a taxaw wax ne les chefs religieux, ce sont des citoyens simples, ce sont des citoyens ordinaires. Moom moo ko njëkk a wax fii ci Sénégal, mook Mimi Touré dëggal ko ak l'ensemble du gouvernement, parce que gis nañ ne weguñ, amuñ benn wegeel boo xamante ni jox nañ ko sunu kilifa yi. Antoine Diome bu masaan di ñëw fii day raam toog ci suuf yor xasidaam. Léegi xool ko bu ñëwee day ñeme ñeme mel ni ku mun ku xamul ne sax kii mooy xalifa général des mourides. Ngir lan? Benn poste nomination boo xamante ni bu neexee ki ko fi teg, bu subaa mu jóge fi, bu ëllëgee bu ñëwatee nu muy jàkkaarloo teg sëñ bi ngir nomination boobu. Ah, dañoo war a xam li Yàlla def ci ab jaam ñu nangu ko. Li kese la Yàlla lim def ci ab jaam dañ ko war a nangu. Sénégal réew la moo xamante ni tarixa yi dañ fee am ab cër. Ku leen ko jox Yàlla jox na leen, ku leen ko joxute suñu borom jox na leen ko. Man nag waxuma en tant que chef religieux, damaa wax en tant que révolutionnaire boo xamante ni patriote boo xamante ni gis naa sunu réew injustice, ma bokk ci ñi nga xamante ni Dama koy naqarlu, dama bokk ci ñi koy xeex, waaw.
Sa dernier kàddu ci Kazu Rajab bi.
Non, màggal Kazu Rajab bi moom, maa ngi ñaan képp koo xamante ni yëng nga ne bisub Cheikh Mouhamadul Fadal bi agsi na, kenn ku nekk fa nga ne, comme ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir bëggee ak ni mu ko diglee ak ni ko Cheikh Aboul Baraka ak porte parole bi di Cheikh Abdoul Fattah niñ ko bëggee rek ñu defe ko ni, ak l'ensemble du famille religieuse Cheikh Mouhamadul Fadal niñ bëggee ñu màggalee ko rek, ñu màggalee ko noonu. Kenn ku nekk fa nga nekk nga jàng fa alxuraan, jàng fa xasida, def ay bernde, def ay salaatu ala nabi, ñaan suñ borom def jàmm ci sunu réew mi, yokk sunu kilifa yi, suñ borom yokk seen fan, ñaanal sunu kilifa yi, suñu borom yokk seen fan te defal leen tawféex ju mucc ayib, ñaanal population Sénégal ñu nekk ay résistants. Waaw, population bi, jeunesse Sénégal, maa ngi leen di woo ci révolution pacifique.
Mu nekkoon surtout Serigne Fallou, Serigne Khadim Mbacké, waaye nekk chef religieux boo xam ne mi ngi liggéey ci islam ak diine, waaye ni société bokk ci société civile bi, jiite nag ay mouvement yu mag a mag a mag fii ci biir Sénégal. Kon sëñ bi, sant nañ la, gërëm la, ba xam naa ba jeneen jamono danañ dajewaat. Jërëjëf.